Fii si Mbacké commune, Serigne Dame Mbacké di responsable APR mi ngi wéyal activité yi. Mi ngi dajale woon nag mbooleem daara yi nga xamante ni ñi ngi si gox bi ngir nag dimbale leen si politique bi muy def, bi mu jàpp ni kat politique buy jariñ askanam la. Moo taxit ay rajo yu ñuy itteewoo si jàngi wala bokk si jàkke yi jébbal na leen lu bari. Naka noonee sax yëkkati na kàddu dellu si sabab bi.
Fépp fu ñu nit fekk fulu si daara ak luy soqali nit, loolu moom boo ñu fekkee ma nga ñu yedd. Waaye fas yéene ñu lépp luy nit gis muy daara lu koy suqali ak lu koy jëmale kanam ak daara yi ak jàkka yi. Moo tax ñu xayma woon ni dañoo bëgg 50 daara yoo xam ne tànn lañ leen, fas yéene leen jox ay bassan yu toll si 166 bassan. Daara yi am na ñoo xam ni dañ leen jox ñeenti bassan, am ñoo xam ne juróom, kenn ku nekk daal la nga yeyoo dañ la ko jox incha allah. Ñu tàmbali tey nag muy rajo yi nga xam ne mooy 10 rajo la.
Moom mii nag di responsable bu nu nemmeeku ni kat mi ngi si wetu askan wi saa su nekk, di leen di jàppale, di xool seen i ëmmëg, di leen di accompagner si wàllu woowu. Nee na kat buñ ci àggee dina wane ni kat Mbacké ba léegi mi ngi si loxo président Macky Sall.
Ñun nag sunu tànneef si wàllu politique mooy ki nga xam ni mooy président Macky Sall la ñuy jàppale. Li tax ñu koy jàppale nag, ñi ñu xam xam nañ ñu. Ñun li tax ñu koy jàppale mooy bii Masaalikul Jinaan jàllee, ñu dégg Sëriñ Muntaxa yëkkati kàddu yi mu yëkkati di sant président Macky Sall, ñu am kersa. Ñu xool dëkk bii muy Touba ak Mbacké, président Macky Sall mosu koo gañee. Te ñu gis Sëriñ Muntaxa tout le temps muy sant président Macky Sall, ñu xam ne si xolam Sëriñ Muntaxa moom lu dul diine ak lislaam amu si defar, amu si yàq. Kon lu ko waaye tuumaal lu dul diine ak lislaam sa waxi bopp la, waaye yéeneem gis nañ ni am na yéeney jàppale président Macky Sall.
Ndaje bi teewoon na fa daara yu bare ak tamit population bu Mbacké. Ñoom it gën nañu feddali seen coloré si ginnaawam, jàpp ni kat lii muy def nii moom la ñuy xaar si politiciens yi. Amuñu woon lu dul di sant.
Dees yi nga xamee ne moom lañ toog tey itam, Yàlla ak sëñ daam mii la. Kon yaakaar naa kii mu ngi jàppale nit ñi.
May ñaan nag yéen sama mbokki jigéen ñi, ñu jàppale ki nga xamante nii moom la àndal, ñu jàppale ko, voteel ko ba mu gañe. Bu boobaa sëñ daam mii dana ci gis boppam, te bu boobaa ñun jigéen ñi dana ci gis suñ bopp.
Wax dëgg Yàlla, mboolem daara yi nekk si Mbàkke yëpp rek ñoo ko war a jàppale, di ko ñaanal lépp luy bëgg-bëggam rek ñu fekk si ko soo.
Dina wéyal nag activité yi bu jógee fii dem seeti tamit yeneen population, jàppale leen si yeneen anam, di xaar jour élection bi bu nu sukkandikoo si ay kàddoom ngir mën a mobiliser population boobu, accompagner leen ba si centre de vote yi ñu vote si jàmm, dellu am ndam ba tey si ay kàddoom.
Ñun yéen la ñu am, yéen la ñu am, yéen la ñu fas yéene jàppale, mooy jigéen ñi ak sonees bi ak képp koo xam yaa ngi fi dëkk. Seen carte yi dong nag la ñu soxla. Bis ba la 31 ngeen sangu solu